Zarko moom toujours égal à lui-même. Communication am keroog nag bi affaire bi jeexee, gars yi jàpp nañ ni dafa xaw a dal ak yooyu. Mais day dal parce que bu am na nu mu fay réagir, signature bi du yegg.
Te dafa am benn wax bu mu wax, nee na combat bi du ma nangu lu ma ko yàqal.
Zarko signature am yi mu doon def, li tax yépp di yegg parce que ñi mu doon bëreel daawuñu ko topp. Zarko lu mu deful Gris Bordeaux?
Amul.
Gris day ree rek.
Dëgg la.
Mais kii muy bëreel da koy topp. Léegi moom Zarko day am réflexion, xalaat ni kii am na ci yoo foo xam du ma fa yegg, wala bu ñu fa yeggee dañuy yàq.
Dëgg la.
Kenn tàppatul kenn. Ku jël avance nit tàppatoo.
Kon Affaire mental la.
Affaire mental la. Zarko a bien fait de ne pas riposter bi ko Sa Thiès dóoree. Heureusement, parce que bu riposté woon, signature bi fa lay yem.
Mais gars yi nañ daa daw de.
Dawul kenn fii, kenn tàppatu fi kenn, dawul kenn. Zarko a très bien fait de ne pas riposter. Parce que bu riposté woon, signature bi fa lay yem.
Non, fa lay yem.
Dañuy xeex.
Dëgg la.
Dóorante daw, signature, supporter yi daw dugg.
Dëgg la, te jeunes yi mënuñu leen tee.
Keroog maa ngi dégg ay gars yu naan 2STV signature yu fa am yu bëri day am xeex, mais amul signature bu fa am te yeggul. Ama Baldé Franc dañoo def suñu signature ba mu jeex.
Ba pare Ba jeex tàkk.
Ba Sidi Diop di live, ñoom ñu soog a xeex. Te loolu moo jaay làmb ji. Looloo tax combat bi jugaat.
Dëgg la.
Keroog Zarko ak Sa Thiès ci début bi lañ def seen xeex, te amoon na feneen fu mu doon ma mu doonoon yow mii doo ko def. Yow laa ñemee. Yow laa ko mën a wax.
C'est vrai.
Bu doon sans limite la fii, yow boo ko defee yow doo ko yeggal.
Non, dootuma.
Yow laa ko mën a wax.
Lu leer, lu leer.
Noonu la demee.
Lépp ci xel la.
Ci
Àdduna psychologie la toll. Mais ba tey ci communication Fils de Balla, noo ko gisee d'après si lu ñu wax foofu?
Fils de Balla, nu mu mën a def pour Sa Thiès daan Zarko, da koy def. Yàggul dara, Fils de Balla ak Zarko dañoo daje woon ci live bu Mor Kassé.
Dëgg la.
Ñu waxtaan fa, Fils de Balla ne ko maa la mën, Zarko ne ko doo tuus, mu ne ko nañ daje Malibu.
Malibu.
Ñu bëri fa, li fa am favorable ci côté Fils de Balla. Moom ci boppam day jàpp ni kii comme mënumaa yëngal, mënul dara ci Sa Thiès, du ko waxal lu baax. Mën naa la wax ni Fils de Balla bëgguma koo yàqal, ndax waa CNG dañuy woote. Dinaa ko wax.
Ah, merci beaucoup Modou Mbaye. Mais fi ñuy tëjee de presque dañuy ñëw ci Gaston Production, le retrouvaille entre Gaston Production ak li nga xamante ni mooy la 2STV.
Suñu journée bi.
Démb ñu gis face to face, gisuñu la fa démb, lan moo ko waral?
Damaa sonn ba pare, damaa amoon benn urgence boo xamante ne nii fale ma dem fa. Waaw, suñu jabar moo doon ñëw, ñu ko doon kii, jabar moo jóge, sama rakk la, jabaram doon jóge Europe.
Ah yee.
Ma ko doon pièceal.
Pièceal.
Pour ñu yeew ko, yeew nañ ko.
Tegal ci Ah.
Instant bi kay ñi ngi fële.
Yéen ala.
Xëy nañ ba woote kër xale bu jigéen bi.
Jàmm.
Foofu toj na.
Foofu wàcc moo tax xëy dem gisuñu la.
Non, loolu moo tax démb dama doon piéger xale bu jigéen bi, nañ ma ko baal. Mais Gaston Makan, maa ngi ñu ngi fi doon wax fii ay jamono ci ay waxam, ma naan la du woon man ak moom.
Dëgg la.
Moom ak kilifa yi télé bi la. Dem na fa ba toog ak kilifa yi, ñu waxtaan foofu, kër papaam la. Ñun Gaston Productions aussi suñu kër papa la. Mais des fois lépp luy am rek dañuy war di waxtaan, ñoo bokk ndey ak baay ñun ñëpp. Kenn mënul dem bàyyi moromam. Des fois nag man sama ay mbalak, sama ay wax, des fois nit boo ko comprendre rek mën nga jàpp ni damaa nekk ci lu sérieux. Maa man lu bëri lu may wax ci àdduna damay foo.
Ay kaf ak ree la, dëgg la.
Billaahi, léeg-léeg lu bëri lu may wax dama koy wax pour sànni xeer. Parce que tamit man des fois comme ça boo farul ak man nii damaa mën a xoolal Real. Real daa am jour. Real daa am jour, dama lay laaj ndax Real nii daa am jour.
Non, Real.
Real amul jour. Real Mbappé du jour, mannequin la.
Yàqu na.
Bellingham lañ yaakaar te yàqu na.
Waaw.
Vinicius brésilien la, carrière am du gudd, moom Rodrigo ñoo yam. Lucas Vazquez lañ dese te may meer la.
Ah, man damaa jommi keroog.
Waaye nañ dàq seen góol bi, Courtois màgget na.
Courtois màgget na, mais entraîneur bi tam est-ce que jotuñu dàqu?
Mag la, Ancelotti. Ancelotti xàmmeetul Bellingham ak Mbappé.
Man damaa jommi di.
Dégg naa dégg naa keroog Ancelotti dañu Mbappé c'est latéral droit.
Changement yu doy waar yoo xam
Xam nga ne nit ñi yàqu nañ Real. Man nii laa mel, ku ma fa maanaam ku ma àndal yow laa àndal quoi. Ñoo far Mais damay faral rek di sànni xeer.
Mooy bombu.
Ñoo far, ñoo bokk ndey ak baay. Del Makan delsi na fi mu war a ñëw, na fi mu war a ñëw.
Ndeysaan.
Parce que bi fi papaam bi papa Père Gaston di redémarrer waat affaire yi, 2S la ñëw.
Ndeysaan.
Ñu démarré ko nekk ci. Ba mu indi Makan, Makan nekk ak ñun. Ñu nekk ci Makan moom tax na ay amoon na promoteur yoo xam mere woon nañ ñu ñun waa 2S. Moom xam na li ma koy wax.
Ndeysaan.
Mais ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp on est des frères. Ñoo far. Ñëw nañu ngir ñu préparer Modou Anta Prince. Ñu préparer Boy Niang Reug Reug.
Boy Niang.
Dem naa ginnaaw raay seeti Prince. Dem naa Thiès seeti Modou Anta.
Loolu kan la?
Tourné naa ko bu yàgg. Ñoom semaine bële jeudi bee passé lañ ñëw télé ba ñu ko non vendredi ñu finalisé. Man bi ma xëyee man semaine bi stop dem naa jëli Prince, dem naa jëli Modou Anta, ñëw naa ginnaaw raay yàggul dara.
Dégg naa suba spécial Bantamba lay doon.
Spécial Modou Anta Prince.
Modou Anta Prince.
Démb spécial Œil du Tigre la woon.
Tigre la woon, gis nañ ko.
Waaw, calaf bi moo tax combat lay doon boo xamante ne nii, macha Allah. Di nga ci gis lu am solo. Modou Anta ak Prince. Prince na def attention, parce que ki muy bëreel daa Ki muy bëreel daa décidé, te ki muy bëreel du nangu Prince daan ko.
Dugal foofu.
Xale yi fi doon révélation, ñi ko ci ñemee jël bariwuñu, moom Modou Anta.
Moom Modou Anta.
Déedéet, muy ndaanaan boo xamante ne nii Prince dàqu ko bëre, ëpp ko fit, dàqu ko xeex, gënu ko ñeme. Xam nga lu mu ko ëpp? Guddaay ak supporter. Moo tax mu war ko jox cër, respecté Modou Anta. Neew ma ko mu ñëw taxaw di ko seetaan de, na indi yëfam, na indi li mu war a def, mais na jox cër Modou Anta.
Prince Modou Anta, arbitre bi sifflé na, Prince dafa war a wàcc ci tànk yi.
Bu wàccul ci tànk yi, bu ko fa Modou Anta Day wàcc Day wàcc ci tànkam yi, parce que moo dafa am différence de taille ñoom ñaar.
wala nu mu war a demee? Modou Anta ñëw.
Prince daa ya gën a daa sut Modou Anta. Te njool ak ndaama bu ñuy bëree, ku njool ki day gàtt, bëre seeg day wàcc tolloog moom. Waaye dox bu muy dox, na xool fi muy dox, xool ni muy def.
Man de dama ci dégg ay dóor mu daanu mën na ci am.
Seetaan nga Mamadi Ndiaye Modou Anta?
Mamadi Ndiaye Modou Anta, non, boobu.
Mamadi Ndiaye, xam nga Prince dàq koo bëre.
Dëgg la.
Seetaan na làmb jooju. Xam nga Modou Anta Zarko?
Modou Anta Zarko.
Gis nga ni combat girinta bi ci làmb ji.
Taa bi xeex bu tar.
Ba temps bi ba saa bu arbitre sifflé dañuy daje xeex dóorante. Kookoy Modou Anta. Mbër yi ko fi daan ñu ci ëpp nag ci seen rallonge lañ utiliser daan ko.
Muy Yékini Junior.
Lagrose, Yékini Junior, Malick Niang, Moussa Ndoye.
C'est vrai. Ci Modou Ba, Malick Niang.
Na Prince xam ni ay Prince mi ngi soog a am combat. Ci làmbam. Mi ngi soog a am adversaire, moom Prince.
Mais ci bataille psychologique, parce que dañuy gis mook Modou Anta sax seen face to face yëpp dañuy def bataille psychologique.
Du yomb.
Du yomb. Ma gis ne Modou dafa xiif booy bi.
Modou daa bëgg a dem.
Prince tamit dafa xiif Modou Anta.
Daa bëgg a dem. Modou daa bëgg a dem, Prince bëgg a yegg. Modou daa bëgg a dépasser fii, te Prince li tax li teree mu yegg bariwul. Comme que mi ngi bëreeg Modou Anta, li teree mu yegg bariwul. Ndax Modou Ah.
Mais ci ndoxtu bëri ñoom ñaar. Fooy teg?
Ñoom ñaar ñëpp ko am. Prince Ndakaaru la ñëw, ñu teg mbapat mu jël ko. Modou Anta daa ëpp Thiès. Modou Anta bëre rek lay def, bëre rek lu Modou Anta mën. Te Modou Anta am na adversaire, am na sparring partenaire biir écurie am, Laay Goote.
Laay Goto.
Laay Goote rek xam tey ji Ablaye Gueye moom amoon na nu carrière am doon demee. Tey Ablaye Gueye Prince la ñuy wax. Ma waxaale si ama promoteur yi nañ bàyyi xel Laay Goote, xale ngoog bu mën a bëree. Ay ba mu jàppee keroog tànk mbay guy gi mi, mbay guy bi na ma baalaat, da koo guitare kaw koo dàq bëri si làmb ji. Mbaa Laay Gootee mën a bëree. Man damaa bëgg ku mën a bëree.
Ndeysaan.
Te Laay Goote noonu la mel, te mi ngi ci écurie ba. Kon Prince na xam ni donte nag Prince gis naa ko moom ñoom Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène moom mën nga ko natt ci Modou Anta.
Waaw.
Ñaata pour cent la bi yoon?
Bii de nee nañ pour cent Pikine te am du nañ la ci baaraamu tuuma tamit. Man woo nañ ma di ma clamé.
Luñ ma wax, luñ ma wax? Man Pikine kaa ma wax nag, ñi fa nekk di kaas yëpp juddoowuñ fa. Ñi fay kaas di wax ci man. naan ay Modou Mbaye na lii juddoowuñ fa.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Man Pikine juddoowuma fa rek jóge fa. Dama fa am titre foncier nii.
Di yaroo fa.
Yaroo fa, màggee fa, di fa.